Merci beaucoup waa régie, merci beaucoup Soxna Diarra, mais aussi je may remercier ki nga xamante ne moom moo di sëñ Abdou Khadre Madialis. À chaque fois daf may defal ay contribution, di ma ko envoyer message su ci biir émission bi, et c'est important à souligner. Alors, revue des titres bi nag, dañ koy démarrer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Le Dakarois. Le Dakarois nag, ñoom dañu ñëwaat nag ci li nga xamante ne jamono ji moo di jamonoy campagne bi, waaye tension yi ñu ci mën na nemmeeku, maanaam li nga xamante ne moom moo di violence bi. Ba tax na nag ñoom ñi ngi ciy wax sax ci lu jëm ci wàllum violence bi, ginnaaw bi nga xamante ne attaqué nañu caravane bu Abbas Fall. Moom Abbas Fall yëkkatu ay kàddu, wax ay militants am nañu riposter, nañu dem rek fayu ci li nga xamante ne moom moo di xeer yi ñu leen doon sàndeek yi ni mel, nañu jël ay achak yi ni mel. Waaye ba tey ki nga xamante ne moom mooy candidat wu Pastef bu Ndakaaru bi di Abbas Fall nag rëccu na yooyu kàddu nga xamante ni yëkkati na ko ginnaaw bi nga xamante ne taal nañu siège Taxawu Sénégal bi. Ba tax na nag ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall, moom nee na dina porter plainte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef ci li nga xamante ne jàpp na ni ñoom ñoo ko def. Waaye ki nga xam ne moom it mooy Amadou Ba, moom it yëkkati na ay kàddu di wax rek li nga xamante ne di ñaawlu li nga xamante ne moom moo di incendie bi ñu def ci siège Taxawu Sénégal bi. Ba tax na nag ci noonu la ñuy demee ci beneen yéenekaay di Réew Mi Quotidien, moom it di ñëwaat ba tey ci lu soxal wàllum li nga xamante ne moom moo di lakk bi ñu lakk siège Taxawu Sénégal bi, ndaxte gis nga ci xët seen xët bu njëkk ñi ngi koy fësal bu baax. Khalifa Sall moom mi ngi dëggal li nga xamante ne moom moo di plainte bi nga xamante ne jël na ko rek ngir fes yéene ko jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef. Waaye fii it ñi ngi gis ni que ni Abass Fall moom mi ngi jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati woon, ndaxte jàpp na ni rek ab maire moom moo tax mu yëkkati yooyu lay kàddu. Dañuy dem ci Teral Quotidien. Teral Quotidien moom it ci même sillage bi la nekk, ndaxte boo xoolee ba tey li soxal wàllum plainte bi ci la quotidien yu bëri ñëw tey nag. Boo xoolee li gën a fës ci xëtu yéenekaay yu ëpp fii ci Sénégal, dañu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di lakk bi ñu lakk siège u Taxaw Sénégal bi ak déclaration bi nga xamante ne Khalifa Sall def na ko, waaye it ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias def na ko ñeel rek seen siège bi nga xamante ne moom la ñu lakk. Dañuy dem ci Le Soleil quotidien. Ginnaaw bi nga xamante ne ministre de la Justice moom it génn na di artu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di politiciens yi, ndax jàpp na ni li nga xamante ne moom moo di violence bokkul benn yoon ci li nga xam ni moom moo di ci campagne, période campagne bi, violence bu ñuy def loolu da bokk ci. Ba tax na moom nee na dina jël ay mesures ci lu jëm ci wàllum enquête ngir ñu xool ñan ñoo def jëf ju ñaaw ji nga xamante ne moom la ñu nemmeeku foofu noonu ca Mermoz Sacré-Cœur. Bu ñu fa jógee tamit dañuy dem ci La Dépêche di dëggal ba tey kàddu yi nga xamante ne moom le ministre de la Justice wax, parce que ñoom it jàpp nañ ni li nga xamante ne moom moo di violence bokkul benn yoon, loi bi nangu ko ci wàllum campagne. Donte sax da ngay gis ni que ni ministre de l'Intérieur sax génnee na ab décret di wax ni que ni ab arrêté di wax ni rek li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum arme yi dañ koy éviter ci période campagne bi. Waaye it ba tey gis nga ni askan wi dañuy def lu leen neex ci période campagne bi, day mel ni dañuy daganal li nga xamante ne moom moo di violence wala yor ay armes, donte sax bokk ci. Loolu la ki nga xamante ne moom moo di La Dépêche ñëw di insister, di wax ni rek li nga xamante ne moom moo di wàllum violence bokkul benn yoon ci période campagne. Dañ fay jógee dem ci Sud Quotidien. Sud Quotidien it di ñëw di wax ni ginnaaw njiitum réew mi ajjuma bi ñu génn def ab déclaration di wax rek nit ñi ñu def ab campagne ci dal, waaye dafa mel ni kàddu yooyu dégguñu ko. Loolu la ki nga xamante ne moom moo di Sud Quotidien ñëw di leeral ginnaaw rek li ñu nemmeeku. Moom it muy wax ni que ni nit ñi daa mel ni dégguñu kàddu yi nga xamante ne Diomaye Faye wax na ko ñeel rek wàllum dal bi nga xamante ne moom la ñu bëgg ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi ñuy amal ci le 17 novembre. Bu ñu fa jógee dañuy dem ci Enquête. Enquête moom dafa ñëw ci propos yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci période campagne, ndaxte da ngay gis ni que ni kii di Ousmane Sonko ci biir campagne bi dafa annoncé benn scandale wala sax wax joo xamante ne du dëgg. Loolu la ko waa Enquête bindee, ndaxte dafa wax dafa am ci ab compte boo xamante ne dañ ci gis lu toll ci 1000 ci ay milliards. Muy laajte loolu noonu nga xamante ne wax na ko ci période campagne bi, dëgg la wala du dëgg? Ci biir suuf Enquête bi sax ñi mi ngi ciy wax ni li nga xamante ni bu fekkee Ousmane Sonko lu mu wax ni dëgg la, dañ ci war a ubbi enquête ngir mu leer askan wi, ndaxte loolu scandale bu rëy rëy la. Waaye it période campagne lu nekk mën nañ ko ci dégg ngir rek li nga xamante ne moom moo di Fexe nooy jaayee sa bopp ak nooy jaayee sa parti. Buñ fa jógee, dañuy dem ci 24 heures chrono. 24 heures nag moom dafa ñëw di indi ab leçon bi nga xamante ne parti Pastef indi nañ ko ci wàllum élection yi ak financement yi nga xamante ne moom la ñuy faral daan gis ak financement yi nga xamante ne moom moo am léegi. Moom mi ngi fësal ci xëtam di wane ni que ni rek bu njëkk ba dañ daan def ay financement yoo xamante ne kenn du xam fu mu jugee, wala sax gouvernement bi ci boppam moo doon financé li nga xamante ne moom moo di campagne yi ci ay élections législatives ak élections locales. Waaye bi la yoon nag, waa Pastef ñoom seen parti bi ci boppam la nit ñi dajale ab xaalis financé seen li nga xamante ne moom moo di campagne. Loolu nag la 24 heures xëy fësal ci yéenekaayam. Waaye it buñ fa jógee, dañuy dem ci Les Échos. Les Échos moom dafa ñëwaat ci beneen xët lu soxal rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Port autonome de Dakar. Ki nga xamante ne moom moo di Waly Diouf Bodiang dafa dàq ñett ci ay liggéeykat yoo xamante ne ay syndicaliste lañu foofu ca douane Port autonome de Dakar. Loolu nag indi ab coow lu rëy ca foofu noonu nga xamante ne moom moo di Port autonome de Dakar. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla it, ñi jéggal ma tuuti, moom it dafa lancé défi ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom businessman bi le nee na rek dafa bëgg a taxaw ak Ousmane Sonko, def ab débat boo xamante ne dina ko wan nan la ñuy yoree ab réew. Moom jàpp na ni Ousmane Sonko xamagul ba léegi nu ñu waree yoree ab réew. Moom la ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla di Ecotrans wax ci li nga xamante ne moom moo di Les Échos. Dañ koy jeexale ak La Tribune. La Tribune nag moom ci xëtam bu njëkk ñi ngi gis ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany. Waaye ca diwaanu Touba dañ ko defal foofu ay ñaan, ñaan yu am solo, wàcceel ko ay kaamin, waaye it defal ko ay xasida ngir rek fi mu nekk mu mën fa am jàmm. Looloo tax ñoom it ñu bind ñu def hommage spirituel boo xamante ne Touba moom moo ko jagleel ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany. Fii nag la ñuy ndar keppe li nga xamante ne moom moo di revue des titres yi, Soxna Jaara.